Waaw, à part nga am ci ndam bu rëy sa combat ak Carrière. Yaa ngi am 6 combats, 7 combats, 6 victoires, benn défaite.
Aha. Benn
Mais nga am ci benn combat boo xam ne combat boobu dañ cee dajeek ndaanaanu bërekat, ñu koy wax Boy Niang, Boy Niang 2, Boy Niang bu kii bu yëmbal.
deux. Loolu waaw.
Mën nga ñëw ñëwaatal sa combat ak Boy Niang bu yëmbal.
Combat ma ak Boy Niang bu yëmbal, ba ma ko jëlee, dem naa CNG di jël di signé ji ay communication traditionnelle karma foofu ne ma ndaanaan ngay bëre.
Xamoo ko woon.
Ma demaat, xaw ma am na fu ma dajawaat ak Max Mbargane, mu ne ma ndax xam nga, non Malick Thiandoum, mu ne ma ndax xam nga ki ngay bëre. Ma ñëw, suma grand frère ne ma ki ngay bëreel dafa mën a bëre. Ma ne ko ku war a mën a bëre war a mën a xeex.
Ku war a mën a bëre war a mën a xeex.
Waaw.
Faram fàcceel ñu loolu.
Maanaam làmb am na fu muy toll, loo mën a bëre, bu kurpeñ ñi tàqalee nga fàtte sa bëre. Billaay wallaay, loo mën a bëre, bu kurpeñ yi dalee nga fàtte bëre bi nga amoon.
Mais Ousse, yow da nga wóolu sa bopp, yow da nga wóolu say loxo.
Mais lan la ñu wax? Bëre dóor, boo dóorul ñu dóor la, boo dóorul dañ lay dóor, boo dóoree ñu dóor la, boo dóorul ñu dóor la. Kon dóoral, parce que bëre dóor lañ wax. Mais dóor du dóor boo xamante da ngay dóor pour dóor nit ki ba mu daanu, da ngay dóor pour wut buntu dem sa yoon.
Nga ñëw, ngeen ñëw ci làmb ji nga dóor.
Ñu ñëw ci làmb, arbitre ne prip, man ak moom ñu léewtoo. Mais ba avant arbitre seex sulu bi sax, déclenché naa kurpeñ ci kaw. Mayu ma ko loolu sax, mayu ma ko sax fu mu xalaatee pour bëre ak man. Arbitre dana prip rek, ma dàq tel tel, mu xeex ak man, ma xeex ak moom, ñu dóorante, mu dóorante ak man ay kurpeñ yu daal, ma daw téye loxo duraatam, sànni ku mu daw sàcc. Mais du ngaaka, parce que ndaanaan la. Bi ma sàccoo, mi ngi ma bi ma sàccee, mi ngi ma bal ba mu jeex, daw bëgg ma tuur, ma wiccaxu. Mais ba may wiccaxu mooy damaa yëndu gis ko muy waaj a dugal caxabal, looloo tax ma tëb, parce que caxabal bi da doon dugg.
Ci fraction de seconde bu gaaw boobu nga yërndu ko. Muy dugal caaxaan.
Ma yëndu ko gis muy bëgg a dugal caxabal bi, ma rocc sama yaram, parce que moom ba ma naaxee automatiquement rek, man damaa sëgg ci suuf di xool ñaari tànk yi, parce que xam naa ne fa la jëm. Ma roccee ko, ba ma roccee ko nag, bëgg a dugal sama loxo droite bi, aw ma fu ma ko dugal, ma naax ko dóor uppercut. Benn instant bal naa ko ba mu jekk, daw di ko sol pour ëñ ko. Mais ba ma koy sol pour ëñ ko, mi ngi jël benn loxoom teg ko sama cuisse bi, di xool sama tànk droite bi pour mu yegg, pour mu daw téq ma.
Ndaa naanu bërekat la.
Waaw, pour mu daw téq ma, ma pousse, ma génnewaat sama loxo foofu, jàpp droite, téye gauche ba mu dëgër. Gauche bi jàppul, mais droite bi dafa jàpp. Ma dóor foofu, dóor mu xaw a siggi, ma naaxaat ko mu siggi, mais dafa delloowaat yaram. Ma yóotu, aw ma fu ma jàpp, ma dóor ko uppercut muy siggi, ma yor sama loxo jàpp ci ñaari sengoor yi, boole sengoor yi ñëpp ba mu dëgër, dóor ko uppercut mu siggi, ma xar ko mooy tuur, ma dóor ko ans mu jiitu, mu yaakaar ne dama koy dóor ans pour jàllale ko, ma daw dugal sama loxo ci poxotaay bi, daw dóor ko tànk mu wëlbati ko daal jaaxal.
Nga fili flap.
Mu daal di jàll. Mais ndaanaanu bërikat la, ndax man pare ba ma ko daanee, coach am ñëw na ba ci man ne ma xamoo sax ki ngay bëri, xamoo.
Ndaa naanu bërekat la, waaw.
Mu ne ma ndaanaan nga daan, kon yow ndaanaan nga, dinaa la sës.
Dëgg la. Léegi ci sa biir combat nga am ci benn défaite, muy sa combat ak Caat bu Waalo. Ngeen bëre combat boo xam ne nii gars yi, xam nga, bëri woon na coow bu après combat bi, parce que ku ci nekk indi nga ci say version, mais yow da ñuy ñëwaatal ci combat bi.
Waaw, bëri nañ ci biir bëre, mu daan ma ci biir bëre. Caatu Waalo, ku ko xam-xam ne ndaanaan la, ñu koy nuyu. Moo ma def la, moo ma def mbër man. Caatu Waalo moo ma woon làmb ni mu war a demee.
Défaite boobu loo ci jàngee?
Defet boobu, wallahi lazim, bu ma la waxee ne la mettiwu ma, waxuma la lu wax. Defet boobu ba ma ñaaxee, ba ma xëyee suba muy lënd bi, li gën a garaaw mooy ba 5 heures jotee dama ne lan moo tax tey nekkul làmb. Barke alxuraan karim, muy defet bu ma bett nag, su ma laay daf maa bett trop, mais ma koy sante Yàlla bu baax. Xam nga tax ñi ma doon daan gënuma leen.
Mais wax ñu lu tax défaite bi bett la, parce que yow Ousse, yow dañoo seetlu ci say lamb, yow da ngay ñëw bëgg a humilier adversaire bi, def ko benn voyage.
Loolu su ma gëm-gëm la, loolu su ma gëm-gëm la. Tey képp ku yow mi ba doon jàng tey boo demee.
Mais yow excès de confiance boobu.
Non, pas excès.
Non, loolu lañ ko mën a tuddee.
Non, man du ma bëree, man Garga ku ma xam-xam ne du ma bëree excès, parce que man damaa jàpp ne li ma entraîné moom laay wane si, man li ma liggéey loolu rek laay wane si. Tey boo demee classe d'examen, kenn du la wax ne la boo naan la pour jàngal, mais doo admis.
Booy lamb du examen de.
Waaw, loolu si am na foo xamante boo fa tollee da ngay passé bac, ngay passé ji de. Wallahi la am na foo xam boo fa tollee daan jàll la ne ci kaw.
Booy Waalo da laa koñe ci certificat bi.
Effectivement, xam naa lool, mais damay passé ji waat bu neexee Yàlla. Deuxième tour day am.
Deuxième tour bi yàgg kii sama waay
Deuxième tour.
Yaa ngi Modou Bori.
Waaw, maa ngi koy nuyu, la mbër la comme man rek.
Ah, Modou Bori mi ngi wër di wax.
Waaw.
Waaye da ngay wax ak Modou Bori de. Modou Bori mbër yu fiy dóor ñiy force seen bëñ gënoo leen.
Modou Bodi moom moo tal wax.
Yow xamoo fi ngay bëreel barke Seydina Mohamed, xamoo ko.
Waaw, non, moom moo ma xamul.
Non, yow xamoo Modou Bori.
Non, Yàlla xam na ne Modou Bodi xamuma.
Modou Bori bu jugee Sénégal mi jóg, bu jugee Saloum jóg, bëre poussière, bëre raw gardu. Yow nga taxaw fii di wax lu la neex, toog ci sa chaise fii xam ne la ëpp nga wax lu la neex.
Modou Bodi Modou Bodi xamuma. Mi ngi ci xoolal.
Wax non, loolu doo ma ko wax, Modou Bori nga koy wax, mi ngi nii jàkkaarloo yow à travers MIG TV.
Non, du caaxaan. Xoolal, mi ngi ci presse bi di wax, mais xamuma. Wallahi la aman Modou Bodi wax na ba nit ñëw ba ci man ne ma Modou Bodi nee na bu la jàppee dina la def nangam ak nangam. Ma ne ko nee ko na entraîné te bàyyi wax ci man entraînement laa tal, du lu may wër di wax.
Entraîné wu
Xaw ma lu ci xaw xoolal li xaw jéem a lijjanti sax li muy def, mais man leer na ma leer Yàlla mooy bu arbitre wàqee suñu diggante, wallahi Modou Bodi man bu ma ñëwul du ñëw.
nga teg ko fa.
Ma teg ko ci li may indi ren. Ren beneen bébé Garga mooy ñëwaat, mais pas bi nekkoon daaw.
Mais Bébé Garga, am ñenn ñu ne yow maanaam da nga teel a aspiré, da nga teel a aspiré, teel a ñoddi mbër mu mag.
Xëy na waaw, xam nga nit ñi moom ku nekk ak ni ki ngay gisee. Mais man bu ma doon ñoddi mbër mu mag, ah kon foo ma fekk maa ngi ci leneen. Mais man fu ma gaa yi fekk, bu ma wàccul géej, maa ngi fii ci rungaas bi, maa ngi bëreeg booy. Mbër mu mag mooy lan?
Ah, gars yi ko wax de, question gars yi la de, dañ ma ko yóbbante rek ma jox la ko.
Gaa yi man dama leen laaj lan mooy mbër mu mag. Mais nag li ñuy wax noonu dama leen koy nangu. Xam nga lu tax? Ku nekk da ngay ñaan Yàlla doon mbër mu mag. Yow doo yar sa xar ren 2000 2000 2010 ba 2011 fekk ko fi xar mi toll fi mu tolloon rek doo ko rey. Te nga yar jël sa xaalis di ci di def di ko dundal, xar mi toll ni mu tolloon rek rey ko. Xar da ngay weesu mbote.
An sa turandoo Garga Mbossé?
Mi ngi fi, dafa dem États-Unis, daa wuti ji doole samay moromam.
Ah, mais sa turandoo for naa ci yooyu benn gars yi ci yoonu baay, ci waaj ci yoonu baay bëri la ne de.
Non, gars yi dañuy wax nii rek, xamaluñ ko dara. Waa ji bàyyiwul, bàyyi ak li mu def ci làmb. Moussa Ndoye la mujjee daan. Li mu def ci làmb yëpp sañ na bàyyi, am lu koy xaar. Doful, moom xam na li koy xaar bu baax. Xam nga problème bi mooy bu sa morom yëpp xamee yoon bi fi mu dem, da ngay dem foofu nga wuti li sa morom, li say morom wuti, nga ñëw taxaw. Garga Mbossé bu ñibbisee ponkal, benn ponkal du ko fi attan, te ku ko fi jël sa kaw la jëm.
Waaw Ousse, xam naa émission bi mi ngi tiré à sa fin, xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo, sant, gërëm, woo ñi lay jàppale ci say làmb, parce que ku nekk xam na ne mbër bu ndaw dafa metti.
Dëgg la. Waaw, maa ngi gërëm waa Parcelles yëpp, di gërëm suma waa koñ, di leen woo ci suma combat bi le 11 juillet, ah di ci woo waa Ñaaxar, waa Malicounda Bambara, waa Kër Maysa, di gërëm monsieur le maire Pape Maysa, sama papa Youssou Ndiaye, Abdou Faye, maa leen di bëggee. Di bëggee Zeus borom Brésil, moom Brésil.
Zos.
Waaw, mooy borom Brésil, di ko woo ci combat bi bu baax ak voilà, suma mag la kooku, man ak moom dunduñu affaire làmb, dañoo bokk ndey ak baay.
Ñu ngi koy saluer au passage Zos.
Zeus maa ngi koy woo ci làmb ji mu ñëw jàpp ci bu baax a baax.
Ana xaas?
Suma mag la, rek ñëw jàpp mbay bu Brésil jàpp ci. Maa ngi gërëm suma famille yëpp nag, bàyyiwuma kenn, di gërëm ñi may jàppale, di ñaanal suma papa borom xaas, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di ko wax combat bi sa combat la.
Ablaye Diop xaas.
Waaw, maa ngi koy woo ne ko combat bi sa combat la. Waaw, di gërëm sama gaay yëpp nag, bàyyiwuma kenn, ak mafia bi nekk sama koñ fii. Combat bi ngay gis loo mës a gis ci àddina, barki Serigne Bamba.
Nga ni ma
Mu di koy woo mu waaj lu rëy te xam ne lu toll ni bën bënu puso du ma ko may,
Modou Bori, yaa ngi dégg Ousse Garga, yow lay waxal, nga ne ko.
lu toll ni bën bënu puso du ma la ko may, waajalal sa bopp. Di leen bëggee.
Waaw, mbokk internet MIG TV, ñu ngi leen di ziar, di leen bégewaat, di leen jaajëfal. Ci tey ñu ngi woon fii nii ci Parcelles Assainies, indil leen woon seen émission arène bi ak Ousse Garga. Ousse, ñu ngi lay bégee, di lay jaajëfal, di leen joxaat rendez-vous ci beneen numéro ak ci beneen champion, incha allah.
Ziyaarati. Jaajëf.